Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi.
Cant ak gërëm ñeel na leen yéen ñi safoo di seetaan di déglu Feeling Dakar TV. Ñu ñëw ak yéen ci ab carnet rose ginnaaw bu ñu gisee nag atum 2020 juin si diggante ñaar ñii di Ndeye Soxna Sonko ak Momo Wade, nekk animateur fële ci Sen TV, nekk doom tamit ci ki nga xam ne mooy DJ Prince, nekk fële ci RTS. Ñu gisoon nag ñëw ñaar ñooñu ñu dagalal noonu seen diggante, ba tax na rek jamono yi ñuy wax ak yéen Yàlla may na leen ab doom bu góor. Ñu gis démb nag ci réseaux sociaux yi ay vidéo yi nga xam ne nag ñoo ngi wone ki nga xam ne nag mooy Ndeye Soxna Sonko bu mu wonee lor ak ki nga xam ne nag mooy borom këram Momo Wade. Ba tax na rek jamono yi ñuy wax ak yéen ñaari célébrité yooyee fële ci Parcelles Assainies ñoo ngi ngénte ki nga xam ne nag mooy seen tout tànk bu njëkk si seen diggante. Ba tax na rek internet Feeling Dakar dañ leen di bàyyi ngeen dund li nga xam ne nag mooy première image ñu jëlee ci ngénte si diggante Ndeye Soxna Sonko ak ki nga xam ne mooy Momo Wade. Ñu leen di ñaanal rek Yàlla bàyyi leen fii bu ñu fekkee li nga xam ne nag moom mooy seen jëriñu doom boobee, doom bu góor la leen Yàlla jagleel ci li nga xam ne moom mooy seen diggante. Ba tax na rek internet Feeling Dakar, comme nuñ koy faral defee saa su ne, ñu bàyyi leen rek ngeen teewlu en image. En attendant nag ñuy dem di leen jëlalaat li nga xam ne mooy yeneen image li ñuy jëlee ci ngénte Ndeye Soxna Sonko ak ki nga xam ne nag mooy Momo Wade. Jërë ngeen jëf, ñu joxante dig daje ba si kanam.
Ça va bien. Yegsi leen, kenn toog.
Reetaan.
Aïcha.